Yal na Yàlla nangu ziyaara Alaaji Cheikh Sarr borom Sen TV. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla si yowmul xamis bi nga xam ne mooy cinquième jour.
Macha Allah, yal na Yàlla nangu ñaan te boole ñu ko réew mi yëpp ak adduna bi yëpp.
Amiin yaa rabbi. Di la ñaanal Yàlla maanaam si shahrul muharram bi mooy maanaam rabiyal awal. Mooy weer at bi nga xam ne maanaam mooy at bu bees mooy atub jullit ñi. Yow Alaaji Cheikh Sarr, ñu ngi la si ñaanal Yàlla nga am wërsëg.
Amin, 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 amin.
Gudd fana, wér gu yaram ak mboolem koo xam ne yéen a bokk si barab bi ngeen di liggéeyee.
Amin, amin, amin. Defal ko ñëpp, bépp doomi aadama rek buy bu ne ci dund gi rek, suñu borom defal la lool.
Ñu ngi waajal nag maanaam programme bu mag boobu nga xam ne ñu ngi ko oote woon si géej gi Soumbédioune.
Balaa ñuy ñëw ci programme bi, dafa am ay information yu bëree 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 yuy daw, ñu naan ñu ne Kounkandé jël na avion génn na réew mi, Kounkandé jël na oto génn na réew mi. Ñooñu loo leen di wax ba pare, ndax yaa ngi ci réew mi wala dafa am feneen foo dem pour am yooyu def pour ñëwaat?
Waaw, mooy lu ma lay faral di wax rek, xam nga Sénégal dafa nekk benn réew boo xam ne dafa bëri ñoo xam ne maanaam buñ déggee tëll ñu ne damm na.
Wallaay dëgg la.
Wala maanaam ñu gis ne Kounkandé maanaam tey mi ngi waajal benn affaire pour bëgg maanaam tey maanaam pour bëgg Kounkandé jaare fa am fa defet, waaye man Kounkandé man maa ngi nii si réew mi Sénégal.
Yaa ngi Sénégal fi mu toll nii, demoo fenn.
Bougé ma mètre laa la wax ni Alaaji. Maa ngi nii Dakaaru Njaay.
Ñu ne tam xarit bi incha Allahu taala àllarba lay doon. 18 août.
Arbaa lay tombel, mooy ñeenteelam fan. Yoomul ahad dimanche. Yoomul isnaini lundi. Yoomul sulasaay mardi. Yoomul arbaa yi mooy mercredi bi incha Allah si kàttanu Yàlla 17 heures lañ joxoon jaam Yàlla yi.
Kon daal Kounkandé la mu waxoon ba léegi delluwu ca ginnaaw yoota.
Dellu ma si ginnaaw, amul tànki arrière, mooy la ma la waxoon rek. Maanaam tam xarit bi bés la, maqaama la boo xam ne mboolem waliyu Yàlla yi si leen Yàlla gorel. Moo tax ma tànn bés boobu. Buñ jugee nag maanaam si tam xarit bi, ñu ngi waajal weeru safar. Jugee si moo tam xarit rek, ñu ngi dugg maanaam si rabiyal saani pour jëm safar. Buñ génnee safar rek, safar ak mawlid lu dox seen diggante mooy 24 jours. Te 24 mooy laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah. Kon buñ génnee si weeru Yàlla ji safar rek, ñu ngi dugg si weeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi nag maanaam muxjisa bi nga xam dama war a teg géej. Xar géej. La ma la waxoon sa takkusaan, su ma jëlee yat bi, su ma nee sakku, su ma sakku, su may daan dóor si ndox bi, yat bi dana, ndox bi dana xàll, dana ubbeeku.
Mais balaa ñuy ñëw ci xarum géej gi ba tey, itinéraire bi nga waxoon moom ngay def, maanaam Fatick ngay jógee ca maam Mbindis.
Danaa jaare maanaam tey si Fatick maam Mbindis. Bu ma fa jugee koo jaar Kumba Kastel.
Gore.
Gore ñëw taxawee maanaam tey Île des Serpents, taxaw Soumbédioune, maanaam jël yat bi dóor, ndox bi xàll.
Maanaam ca 16 heures ba daal 17, maanaam diggante 16 heures la 17 heures pile nga xar géej gi. Waaye leen li ma bëggoon xam mooy.
Bismillah.
Nan nga bëggee réew mi doxalee ko, maanaam ñu toog seraan ko ci télé yi wala naka lay demee? En tout cas man mercredi 14 heures laay wàcc.
Man daal su ma sañoon, Alaaji Cheikh Sarr.
Noo ko bëggee rek, wax ma noo ko bëggee.
Su ma sañoon sax benn télé may dem ak benn site internet, Seen Buzz ak Sen TV ñooy dem taxaw jël information bi jàllale ko.
Seen Buzz ak Sen TV.
Ñooy dem taxaw jël lu ñuy jël. Yaa ngi dégg? Parce que tey boo xoolee tey waa Casamance yi luyee nañ 100 bis.
Waaye dajaloo bi la ñuy bañ.
Waa Kolda yi luyee nañ 100 bis, ma ne loolu man na dakk bu mu am. Ma ne waa Fuuta yi, ñoom ñëpp ñu préparé pour ñoom, ma ne bu leen yàq programme bi.
Ku ne na toog kal ko ci en direct ci Sen TV.
Toog kal ko, sinon danañ yàq événement te lii bu raamee ba jëm si gouvernement bi waa dañu yàq événement bi nag.
Non, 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 gouvernement bi moom, bu dee gouvernement bi am nga seen ndigal.
Jeex na.
Préfet bu Ndakaaru ci boppam am na fu ma liir ñu ne moom amul lenn lu muy tere ci bis bi. Li ñu bëgg rek moom mooy mu nekk loo xam ne dañ koy organiser, maanaam mercredi à partir de 14 heures laay wàcc.
Jaana. Mais li ma jaaxal rek, mbokki Casamance yi xër ba bëgg a loué ay 100 pièces, ay 100 pièces pour bëgg a waajal programme bi. Waa Casamance yi.
Bilaay ñooñu waa Casamance nee leen nañu toog ñu seetaan ko direct ci Sen TV. Ma ne.
Waaw.
Man damaa bëggoon mercredi bu ma wàccee 14 heures.
Incha Allah.
Incha Allahu taala ma woo la, xool la foo féete, foo mën a nekk ma fekk la fa, maanaam 16 heures pile war na fekk man ak yow ñu nekk ak waa Sen Buzz ñu nekkandoo, ñu commencé defandoo direct bi, réew mi adduna bi yépp xam ni fi mu toll nii yëf yi ña nga ca jëm si.
Jaana.
Ñuy ñaan nag bu kenn déplacé wu, na ñëpp toog seetaan ko ci Sen TV.
Wala boog ñu seetaan ko seen buzz.
Loolu moom maa ngi koy ñaan képp koo xam ne maanaam yaa ngi awoo Sénégal.
Waaw.
Incha allahu rabbi.
Incha allahu taala. Kon ñu gën a leeralaat que ni Kounkandé mi ngi ci Sénégal gii, demul fenn.
Voilà.
Gën a leeralaat ne lam
Mi ngi Sénégal njaay bii di waajal ay bagaasam.
Kon daal ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ñu egg caag jàmm ak salaam.
Macha Allah, ñu ngi lay ndokkeel si at bu bees mi mooy Rabiul Awal bi, ñu ngi la si ñaanal Yàlla.
Amin, amin, amin. Ñaanal ci réew mi yëpp kay.
Waaw, ñu ngi ñaanal mboolem kilifa jëna ci mboolem kilifa aada, ñu ngi lay ñaanal Yàlla.
Amin, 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 amin.
Ñu ngi ñaanal Yàlla tam njiitu réew mi, président Macky Sall.
Amin, jar na ko, jar na ko.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mission bii nii mu yàggale ko si jàmm, incha Allah, si kàttanu Yàlla.
Jar na ko, amin, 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 amin.
Ana soxna Seyda Alimatu?
Soxna Alima, xam nga fan yi moom mooy def guddi gi. Gis nga démb sax. Benoît bi mu nuyoo ci émission bi. Maa ngi dégg mu naan suñu xarit bi nga xam ne moom mooy Serigne Kounkandé mi waxoon dana xar géej gi, wax ko fii, ñu ngi koy déglu.
Dëgg la, macha Allah.
Man nag bi ma waxee loolu ci télé bi laan su ma xëyee faaw ma woo la ci rajo bi.
Bu soobee Yàlla, incha Allah, nuyul ma leen ñoom ñëpp. Ñoom ñoom Seyda Alima, ñoom ñëpp nga nuyul ma leen.
Ñoom ñëpp danañ ko dégg bu soobee Yàlla. Xam naa daal mercredi ak jàmm Fafi fi dina ma xaar fii ak ñoom Saliou Xulu, ñoom ñëpp xaar ma. Ndax bugguma mu am benn danger di leen laal, man moom danaa àngu lépp bu soobee Yàlla.
Incha Allah. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Alaaji Kounkandé. Mi ngi noonu. Information bi nga xam ni moom la ñëpp doon nekk di ko lam-laameek di ko wër naan Kounkandé génn na réew mi, génnul. Kounkandé nee na mi ngi fii ci réew mi. Sama rakk ji, yaa ngi dégg. Kounkandé nee na Fafi bi, Kounkandé nee na mi ngi fii ci réew mi. Dawul daayul, ca la mu nekkoon ba léegi ma nga ca. Incha allahu taala, mercredi ak jàmm. Naar Diop, bu fekkee yaa ngi may dégg, Naar Diop, bu fekkee yaa ngi may dégg, rak tak même bu fekkente ni si am nañu problème décrocher seen TV, Naar Diop, mercredi ci kattanu Yàlla bëgg naa mu fekk la fii à partir de 10 heures, na la fekk fii ci rajo bi. Nga indi sa caméra, waa rak tak préparé, man 14 heures pile ñu àndandoo dem fu Kounkandé ne ñu fekk ko fa. Ndax lii information la boo xam ne bako yombut. Mi ngi noonu nag, mi ngi noonu nag, ma nga noonu nag. Jot naa sax Naar Diop bi sama moom laay waxal nii.
Ah, Naar ngay waxal.
Naar laay waxal nii rek.
Très bien.
Non, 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 fi mu toll nii woowuñu kenn, na ñëpp toog di ko seetaan ci télé yi, sécurité soxla wuñ ko. Waa jeex na, mi ngi noonu, bàyyi Naar. Jeex na, mi ngi noonu. Kounkandé ngi ci réew mi. Demul, dawul, daayul, mi ngi ci réew mi.
Moom nee na demul.
Demul fenn, mi ngi fi.
Très bien.
Fabi bi nee na. La mu waxoon ba léegi ma nga ca itinéraire bi mooy. Mercredi ci kattanu Yàlla lay jógee foofu ca maam Mbindis. Fatick, bu fa jógee ñëw Kumba Castel Gorée, te lépp nañ du jël bateau, du jël gaal, day ci kaw géej gi lay dox. 16 heures pile dana ko fekk fii buntu Soumbédioune, 17 heures pile mu xar géej gi.
17 heures.
Pile mu xar géej gi.
Mais nit ñi ñëw gi ñu war a ñëw, kon waruñoo ñëw, dañu war a toog ci télé seetaan ko.
Non, par mesure de sécurité wala boog it nag mesure barrière yi nga xam ni nguur gi digle na ko.
Covid bi.
Covid beeg ñoom seen, dañu bëgg ñëpp nañu toog. Mercredi ci kattanu Yàlla, ni may waxee yow nii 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 nii.
Waaw.
Incha allahu taala, bu ñu Yàlla may wér ak gudd fan. Heure bi dinaa fi toogaat waxaat ak réew mi. Ne leen nag maa ngi dem.
Yow di nga dem.
Danaa dem ànd ak Naar Diop mii, ànd ak waa Sen TV. Ñu jox leen lépp en direct.
Exclusivité.
Ñun lu ñu wax danañ ko def. Xaw ma nag Kounkandé ndax danañ ko teg bët wala duñ ko teg bët, danañ ko gisam duñ ko gis, waaye man maa ngi ak numéro am te danañ leen ko toppal ba lépp leer, incha Allah.
Ba lépp leer.
Ñu ngi koy ñaanal nag Yàlla defal ko ndam ci bis boobu, bis tam xar bi, Yàlla na ko Yàlla defal ndam, ndax Yàllaay maye te mi ngi fi ba léegi.
Wallaay.
May na fi ku ne. Kon Kounkandé mii li muy wax boobu ba léegi daw ci yoota.
Dëgg la.
Gaa yi ngi sànni ay tract de gauche ak droite, mi ngi encaissé ne cell rek.
Am na ñu ne sax moom nekkul Sénégal, génn na réew mi.
Léegi loolu wax jooju dañ na. Kounkandé kay mi wax léegi la wax ne mi ngi maa ngi fii. Donc internet yeeg.
Kon na ñëpp pare.
Internet yi. Ak ñi nga xam ne ñoom ñooy téléspectateurs yi. Ak ñi nga xam ne ñoo nekk tamit ci ay auditeurs yi. Yéen toog leen rek.
Mercredi.
Ku mën a ne ci rajo bi danaa jokkoo ak yow ni la fii ak fii lañ toll, nii ak nii la ñu bëgg a def ba nu xar géej gi.
Très bien, kon dina ko xar.
Loolu la wax.
Ah.
Loolu la wax.
Yàlla na ko xar, waaye moom bu ko xaree ñi Cheikh, est-ce que xam nga ne ñu bëri dinañ génn Sénégal? Man ñi ma gis ñuy dajale seeni ay valises, seeni ay yére. Parce que nee nañ dañu bëgg dugg Europe, te Kounkandé nee na bu xaree géej bi da ngay dox.
Digaluma leen lool nag.